Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen baalu àq ci li nga xamante ne mooy korité gi, di ñaan Yàlla ñu koy fekkee ay ati ati at. Tey nag ñoo ngi fii nga xamante ne mooy Case ba ci seen émission doxantu, ñuy waxtaan li nga xamante ne mooy travaux yi. Ku ne xam ne dëkk bi fi mu nekk xat nga, fépp koy dem da ngay sonn pour nga dem, ndax oto yi dañuy teggi, nit ñi amuñu fu ñu jaar. Moo war a tey ñëw fii Case ba laaj population bi noonu lañ koy dundee, waaye tamit laaj ñi nga xamante ne nii seen bërëb liggéeykaay fii la nekkee, ñoom nan la ñuy dundee mbir mi. Du ma def loolu, ànd sama caméraman madame Ba, ñu ànd dox laaj leen. Waaw sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tey jii ñu ñëw Case ba fekk la fa nga nekk chauffeur. Ku ne xam ne BR depuis BRT bi commencé ba tey, Case bi laal na case bu baax, ndax oto yi léegi dañuy teggi, clients yi am problème sax di leen jot. Yéen lan ngay dundee li nga xamante ne mooy chantier yi?
Waaw, ni ñu koy dundee comme ni ma la ko mën a waxee daal, maanaam métti na ci ñun daal. Ni méttee ñu ne noonu la méttee ci clients yi, ndax doo war na xëy def 10 aller retour, xam naa ne mu dootu ci xaj, ay six sept moo ci mujj xaj, ndax circulation bi du la may nga am comme temps bi nga am su dara xewul. Dem beeg def ni doon gaawee du gaawee noonu. En plus consommation beet day gën a yokk quoi, ndax soo war na def tout droit nga wëri def grand tour ak embouteillage beeg yooyu, xam nga loolu da nga gën a yokk sa mooy sa consommation, te li nga war di gagné sur bet ma dootoo ko mën a gagné quoi.
Ah mais doy na waar de, doy na waar de vraiment. Temps yi moom dem ak dikk bi xaw na sooxe trop. Je pense que pour nga xëy, boo daan yeewu 8 heures, faaw nga obligé nga yeewu 7 heures pour nga bañ a naaje. Sinon loolu boo deful loolu da ngay naaje. Mais nag metti na, mais dañuy jàpp ne liggéey bi moo ko waral rek, te liggéey bi ñuy liggéey amaana bu paree dina nekk suñ njariñ ñun ñëpp.
Suñu oto yëpp yàqu na, parce que bu fekkee ne da ngay liggéey ay nit, au moins nga respecté leen, defal leen ay déviation yoo xam ne dina fa mën a jaar. Mais déviation boo am tey, bu ëllëgee ñu baare ko. Oto mbedd bu ne, mbedd bu ne suuf la. Suñu oto yëpp yàqu nañ. Bu fekkee ñun na liñ defaral, mais au moins nañ ñu fii ngeen di jaar, fii buñ fa jaaree ëllëg si biir buñ ko soxlaa ñu mën koo jël. Mais amul fenn foo xam ne yow mën nga fa jaar. Benn tëli moo fi am, corniche bi, oto yëpp mu ñu fa jaar. Kon oto yi, kon teggi bi ñuy def, suñu oto yëpp yàqu nañ. Bu fekkee dañuy defaral, au moins war nañ mën a ubbil di liggéey côté bi, ñuy jaar côté bi bu ñu paree, bu ñu soxlaa côté bi mën a ubbil côté bi, mais tëj fépp, amul foo mën a jaar. Loolu jaaduwul, loolu jëriñu dara. Vraiment ñun sonn nañ, liggéey bi xamuñu lan lay nuru suñu, xamuñu ko.
Ah, xanaa metti rek, parce que man ñoo ngi nii fa ñuy jógee. Boo duggee di nga dox, boo duggul di nga dox, parce que man fii dama fiy jaabante dem sama yaay di maa ngi nii, dama wàcc fee doxaat ñëw. Même ñun sunu buntu kër yi sax fi mu ne amuñu fuñ jaar. Ñun dañoo gas sunu buntu kër yi. Boo duggee ni unité 8 bi dañ gas, amuñu foo jaar, da ngay wiiri wiiri dem wiiri ñëw. Waaw, mbalit meeg xam nga rek dëkk bi moom am na ñoo xam ne dañoo yaruwul, dañu dem ba pax yi sax ku génnee sa mbalit sotti ko fa. Da ngay génn sax sa buntu kër nooyi sax doo ko mën ndax xet bu naqari, parce que affaire yi taxawuñ ci daal. Waaw, dañuy ñëw gas rek dem.
Affaire bi moom, on peut dire que xaw naa sauf quoi, parce que déjà tata yi du ñu aw yoon buñ nar a aw, dañuy jël grand tour. Bu ko defee nag yow boo xamul yoon bi exactement wala dara, waaw, da ngay mujjee réer wala nga wàcc fi nga xamante ni sori na ak fi ngay jàngee. Parfois da ngay tardé. Waaw, bon, am na ay inconvénients yu bëri daal. Nar nañu gaaw pare daal, mooy loolu. Gas nañ partout.
Chéri.
Waaw, affaire yi moom macha Allah, gis nañ ko comme ay kaña moom laa noonu la ñu mën a wax. Bruit bi aussi ça dérange. Da ngay war a ñëw jàng si, tax na grand tour bi ñuy def tax na ñoo dem ba dañoo yokk paas yi. Da ngay ñëw ñu awale la beneen yoon. Temps bi nga def ci oto bi moom ngay defaat, war ko dox war a mën a yegg.
Doo doon gagné exemple ni mën a joxe ci xayma 10 000, mujj na mën naa ne 7 500 nga gagné 8 000, ndax doo war na consommer gasoil 8 000, déviation beeg yooyu, embouteillage bi da ci suyee quoi, da ci lekk lu dee 10 000 francs sax.
Léegi yéen da ngeen a yokk paas bi wala yokku leen paas, wala fi mu nekkoon mi ngi fay nekk ba tey?
Non, paas yi mi ngi fi mu nekkan ba léegi. Waaw, gën na fee na métti ca corona bi, dañ ko bàyyi fa mu nekkan, fa la nekk ba léegi. Mi ngi fa.
Léegi yow loolu nga yaakaar ne boo ko waxee comme solution liggéey bi war na mën a gaaw?
Ah, xanaa ñu gis ni askan wi jànkonteel am na moom jarul wax. Képp kuy dox ci mbedd yi gis nga leen nit ñuy jànkonteel. Xanaa kay ñu wax ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ñu gën a góorgóorlu, ñu leen ko joxit, ñu di kii leen ñaax leen mu gën a gaaw tuuti balaa nawet bee jot ñu gën a am ay problème.
Réew mënul dem sans ñu liggéey dëkk bi. Man mii di wax ak yow ouvrier la, chaque jour dama yor sama oto di xëy, mais damay teggi. Mais nag nañ dawal compréhension, xam ne donte loo ñàkk ñàkk ànd ak état, xam ne dëkk bi lay liggéey, defarul këram, defarul leneen. Mais am na solo daal su paree. Mais na bañ a nekk liggéey boo xam liggéey bu jaar yoon lay lekk, bañ a nekk comme liggéey yoo xam ne nii am na liggéey yu fi amoon ay 7 ans la fi def, ay 8 ans door a pare. Comme ça njaafu nañ ko nii daal, na gaaw pare si jàmm ak salaam, après moom mu seeti leneen.
Vraiment yéen ñëpp xam ngeen ko te ñu xëy 16 heures nga départ, avant ngay egg Nga egg Guédiawaye presque nga ay 19 heures, 20 heures, kooku loo mën a liggéey wala nit ki client bi sax da nga ko yeb, mais daf lay mujj jéppi parce que temps bi muy def si biir oto bi, c'est pas normal. Te kenn ku ne am na ay soxla yu mu war a doxi, war ko mën a doxi, am nga ay ité, kenn xamul, da nga yeb malade, da nga yeb ku wér, da nga yeb ku wérul, ku wéradi, koo xam ne si dañ lay soxla urgent, mais munoo jaar fii pour dem. Vraiment sonn nañ trop. Lu ngeen mën si jàppale nañ ci wax, ñu defal ay déviation yoo xam ne si dinañ mën a jaar. Au moins boo duggee mbedd mën a jaar si mbedd boobu dem, mais koñ am na ay mbedd, am na ay koñ, mais koñ yëpp lañ tëj, amul foo mën a jaar, amul benn koñ boo xam ne mën nga fa jaar.
Mënoon nañu woon yëgal nit ñi wala ñu xool neneen nañ ko defee bien avant jamono ba nit ñi di toog, kenn jàngiwul, confinement am na, mën nañ ci woon profité ci circonstances yooyu defar lii, mais pas ak nii nit ñi di dem, oto yi di la laal de gauche ak droite, waaw.
En tout cas na nit ñi am patience, parce que nit buy def xamagoo li muy def, mënoo ko wax tant que parewul. Su paree nag nga door a xam ne kii ci nga koy door a Siise. Mais metti na nag, mais nañ muñ rek parce que yàggul. Li ñu toxaar dootuñu ko xaar, parce que ba ci suñu mbokk chauffeur yi nii, taximaan yi, taxi clando yi, ñëpp la laal. Jaaykat yi doon jaay fii aussi, doon yóbbu seen kër, ñëpp la laal. Fii yëpp ay magasin la woon, mais yëpp jëlee nañ ko fi. Mais gars yi yor liggéey bi daal, ouvrier yi laay wax, ñu góorgóorlu bu baax a baax, ñu gën a góorgóorlu, parce que xam ne instant yi dañu empêché ay nit ñu bëri, te ñooñu ay borom kër lañ.
Nga gis doomu aadama fii dem, billaahi da nga koy yërëm, parce que dina sonn bëgg a dem, mu wóor fi muy dem mënu ko dox, te bu yéegee si oto yi di dem, yow da ngay mujj obligé, da ngay jël kooku boo xam ban heure nga koy wàcce. Mais loolu dafa metti, mais loolu dafa metti. Nu ngeen mën a jàppale, mais il faut ñu te Sénégal nag loo fi waxul rek du faju, mais il faut ñu wax. Mais moom ngeen bu yéen au moins bu ngeen ñëwee ñu wax, xañ na dina faju. Mais daal lu ngeen mën a jàppale pour mu egg, na ngeen ñu si jàppale, li muy sonn nañ quoi.
Ah, xanaa ñu jublu ci liggéey bi rek, noonu de la mën a demee, ndax fi mu ne nii moom ñoom ñu ngi seen liggéey. Waaw, ñu ngi seen liggéey te liggéey bi mënuñu ko dagg. Léegi ñu jublu ci liggéey bi daal, bu ko defee affaire bi mën a egg, nit ñi tam mën a dem, ñu dem ak dikk bi mën a yomb. Loolu rek moo fi nekk, waaw. Loolu la.
Macha Allah yaay, kontaan naa bu baax, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la remercier.
Waaw, loolu la, parce que ñoom dañuy defar rek, waaye bu defar bi gaawee mun ñu sant, waaw.
Waa gis nga, ñoo ko gisandoo, ñëw nañ fi nga xamante ne nii mooy case ba di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy BRT bi, maanaam so coono gi mu indil population bi, waaye tamit coono gi mu indil ñi nga xamante ne ñooy transporteurs yi. Ñoo ko gisandoo, kenn ku nekk nag wax nga la métti. Élèves yi wax nañ, ñoom nee nañ bu ñuy xëy dañuy sonn, maanaam duñu yegg heure bi ñu war a yegg ci école yi. Waaye tamit clients yi wax nañ li ñuy jànkonteel pour am oto. Chauffeur tamit wax nañ li nga xamante ne nii mooy seen essence bi ñuy lakk te sax du leen doyee li nga xamante ne moom lañ bëggoon def. Ñuy ñaan rek li nga xamante ne mooy état ñu jàpp ci pour liggéey bi gaaw, su ko defee kenn ku nekk dellu seen activité ni mu waree woon. Li leen indi seen émission doxantu, ma ci dem ànd ak sama caméra woman muy madame Ba, ah, di nuyu bu baax ki nga xamante ne mooy budget ca dagg ba, waaye tamit di nuyu Jibi, di leen jox di jërë beneen yoon fii ci Fekh TV.